Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale bi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di nuyu tamit ki ñuy wax Maxtaar Fay, ci commentaire yi rek lañ koy gisee, ak ki ñuy wax Marème Thiam. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaara, ak mboolem ñeneen ñi nga xam ne tamit ñu ngi ci biir di commentaire ak di sem ak di partager. Yooyu yëpp ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax. Da ngeen koo def ngir seen ak baax rek ak am yéene jàppale site bi di Tanim TV, waaye Yàlla mi nga xam ne dara ump ko, Yàlla na leen fayal boppam. Tey nag dañuy dikk ci taxaw seetlu bi, jëmale ko ci Karim Wade ak président Macky Sall. Karim Wade nag mooy Abdou Karim Wade moom président Ablaye Wade ak ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Taxaw seetlu boobu nag, li tax ñu koy indi ci jamono bi, danoo gis Karim Wade, xam ngeen ginnaaw bi ñu ko fi jëlee, dañ ko yóbbu fële nga xam ne moo di Qatar, fa la nekk. Fekk Yàlla dogal diggante bi sax da ngay deltu ginnaaw, ndax mënoo tudd Karim Wade te tuddoo président Ablaye Wade ak ki nga xam ne moo di Macky Sall. Li nu xam ci ndombay tànk yoo xamante ni Macky Sall ràngoo na ko, ginnaaw Yàlla, dañuy wax ne li ëpp lépp mi ngi jaar ci président Macky Sall, mi ngi jaar ci président Ablaye Wade. Moo ko def xawma lan pétrole, yaakaar naa ne loolu am na. Def na ko fi ministre de l'intérieur, def na ko premier ministre, yóbbu na ko fi assemblée, def na ko yu bari daal yoo xam xañ na loolu rek doy na ci lim. Li ci des bu ma ko xamul it, ittewoo doy na sëkk ci ñu lim rek ne defar na ko teraanga, yëkkati koy tamit ba àdduna bépp daanaka ñëpp xam ko, Sénégal xam ko. Yàlla dogal ba ci président gii mu nekk sax, da ngay wax ne Ablaye Wade jàpp naa ne ci xolam yéene woon na bis mu doon ko. Xañ na ni mu ko doone sax xañ na bokkut ak na mu ko yéene woon, waaye jàpp naa yéene woon na ñi ko fi wuutu ëllëg Macky Sall bokk ci. Kooku nag mooy Karim Wade. Nag ginnaaw bi nga xam ne Macky Sall jot na nguur gi, ñu arrêté fi Karim Wade, jàpp ko fi, téye woon ay liste boo xam ne dañ ne woon 10 nit wala 20 nit ak nangam am na alali réew mi luñ ci luubal ci ñi àndoon ak Ablaye Wade. Ñooñu ñu ubbi leen ngir fas yéene leen a taxaw saytu alal jooju ba mu dellu siwaat ci loxoy Sénégalais yi. Ñooña mennam Karim Wade mi rek lanu ci jàpp, tëj ko fi nag ay at yu bari yoo xamante ni mësul ne mësul sëqat, mësul yëkkati kàddoom. Man jàpp naa ne Sénégalais yu bari amoon nañ trompé ci Karim, président Karim Wade, ndax jàpp nañ ne ni mu bindoo ak ni mu mel, jàppoon nañ ne mënut dugg ci kaso 2 semaines yu mat te saalitut. Waaye man ci laa gëme dëgg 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 ne deret ndeka am na, deret am na foofu. Da ngay yëg ne doon na fi baayam ci ñeme kaso, sëqatul, wonkuwul, deful dara. Te baayam ku nekk xam ne tëj nañ ko fi ay yoon yoon. Am na ci yoo xam ne sax dafa mujj di wax day grève de la faim, grève de faim, xaw ma grève de la faim la, xaw ma nu dootul lekkati ba kilifa yi yónnee na bu mu ko def. Loolu lépp ànd ak loolu lépp, Karim Wade it ñi ko xamoon xam ne nee nañ jaxasoo woon naa Macky Sall ba daana aña këram sax, ñu bari wax na ko, wala daana fa dem yu bari daal yooyu xañ ñu jërut nettali lool, waaye alaxa bi rek wane ne jaxasoo woon na. Yàlla dogal ñu téye ko fi ay at ba benn bis ñu xëy génne ko ci ak guddi goo xam ne ak guddi la ci weeru Ramadan, weeru koor, ñu génne ko, defaral ko passeport ci guddi gi, yóbbu ko fa nga xam ne moo di Qatar. Waxuñu ne Sénégalais yi nangam, Waxuñu leen bàyyi nañ ko, waxuñu leen génne nañ xaalis, amul dara, amul benn xaalis bu ñu génne ñu ne xaalis bi ñoo leen ci tabaxal hôpital sàngam ci Karim Wade, ñoo leen ci defal école sàngam ci biñ jëlee ci Karim Wade. Am na sax ñu wax ne dem na ba or bi nga xam ne jabaram yoroon na ko sax, te jabar ji gaañ sax, nee na or boobu jël nañ ko. Ba ci kër baayam gi nga xam ne dana wax ne këram la, tegoon nañ ci loxo yaakaar na. Ànd ak yooyu yépp, Karim toog concentré wu di ko muñ ba nu génne ko ay ati at mu nekk fële nga xam ne Qatar. Li tax nag dëgg dëgg taxaw seetlu bi gën a jóg mooy Karim, président Macky Sall dafa jóge fii dem fa nga xam ne moo di Qatar, dem ngir supporter yi gaynde yi ak ñi nga xam ne ñooy footballkat yi. Am ñu wax ñenn ci ñi nga xam ne loolu duñ ci basé wu sukkandiku 100%, ñu ne Karim Wade, Macky Sall bëggoon na gis Karim Wade, Karim nanguwut. Nee nañ li ko gënoon a gën a ñor dëgg dëgg nag mooy gisante woon ak Karim. Jàpp naa ne loolu kenn du ko mën a weddi, ndax jàpp naa ne jamono yi ñu génn rek mu ne defal na, dafa bëgg ñu amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall. Karim moom yëkkati loxoom ca saase ci bi mu déggee information bi rek ne loolu d'accordu ci, dafa bëgg ñu àtte ko, setal ko, ndax demoon nañ fi ay procès yoo xam yaakaar naa Karim am na lu mu ci gañ. Mu ne dafa bëgg ñu àtte ko, setal ko wicc, ndax jëlu gisuñu ci moom benn alal, loolu du ko nangu. Loolu it nga yëgaat bañ gi bañkat bi mu doon. Yonente Yàlla Yuusufa, biñ ko tuumaalee tuuma yi nga xam ne dafa jëmoon ci wàllu jigéen, biñ ko bëggee génn ci génn ki dane nan ma àtte ba setal ma, ma soog a génn. Nanguwul woon ñu génne ko sax. Loolu it bokk na ci nit ki war na setal boppam, surtout koo xam ne sa xel dafa nekk ci am réew. Beneen bi ci desaat bokk na ci Karim Wade wane na lu galandir fële ci Sénégal, ca kii ba wane na ne ab sénégalais la, wane na tamit sama équipe mooy football, sama réew ñooy ñëw fii, kon dinaa jóg def li doomu sénégalais di def, mooy supporter gaynde yi, dikk saafonteeg ñi nga xam ne ay sénégalais lan te ma gëjoon leen a gis. Ñooñu ñëpp bi mu dikkee mu wane ko ci comportement bu baax, ànd ak ñoom ci stade bi, doon ko diiñ, jéemu la dem fa président nekk, bëggul a gisee ak moom, jéemu faa dem. Loolu jàpp naa ne lu galandir la, te jàpp naa ne président bu demee ci réew moo xamante ni am réew la, laaj na mu bi nu Karim Wade bi nu ko bàyyee dafa taxaw ni dil la, te maa leen wax lii ne leen dil la, dil la Marème Karim Wade ak Macky Sall. Dil boobu nag ba léegi gisaguñ ci dara. Xam naa li nu gën a gis daal mooy ginnaaw bi mburu ak soow lan gis, waaye dilu Karim Wade ak Macky Sall leeragunu ba léegi. Te jàpp naa ne yii yëpp bu doon dil la, occasion la pour dil bi exploité wu. Mooy amnistie nañ ko fi, mu mënoon a nangu, mu ne nanguwuma. Président Macky Sall jóge ni fii dem ba fële, te doon na ko neex lool mu saafoonteeg ki nga xam ne mooy Karim Wade kii. Yooyu yëpp nag jàpp naa ne Karim am na lu mu ci gañe, loo xamante ni gañe na ko ci. Benn bi ci desaat mooy Karim bëgg a doon ab président. Xañ na foofu tuuti conseil moo ciy jëm, nan ko jéem a bàyyi mu ñëw ñibbisi. Jàpp naa ne tamit réew mi ba léegi cofeel gi nu ëmbaloon baayam feeñ na bi mu ko gisee ci stade bi. Ñëpp dañoo jóg Karim, Karim, mu saafonteeg ñoom lool, saafonte bu sérieux, wàcce boppam, yëg ne sénégalais la. Beneen bi ci des mooy sénégalais yi am na luñ ko ëmbal ci cofeel. Jàpp naa ne bu yeboo sénégalais yi nekk fii ak gëj guñ ko gëj a gis rek, bu yeboo ñu bàyyi ko xel. Bu dikkee ci jongante réew yeeg wala ñëw ci réew mi, dina am lu mu apporter boppam ak lu mu apporter parti bi. Te jàpp naa ne seen waa parti gaw ma ne ñu ngi, jàpp naa ne ñi tasaaro woon, bu Karim ñëwee mën na delloo si waat ñu ci baree baree bare. Beneen bi ci desaat mooy li ma waxoon ne conseil lay jëm. Karim yaakaar naa ne jéem a ñëw nag gën a doon sénégalais, sénégalais bu baax, ndax dañu wax ne Karim amu fi nijaay fii ci réew mi, amu fi nijaay. Waaye moom soo ko doon conseil da nga koy wax ne ñëw nag jéem a takk na loolu wippi réew mi sax, waaye dañ ko ci borxal rek, xanaa ñu baal na ko sax, waaye mu jéem a takk jabari sénégalais, sénégalais bu fekkee loolu mi ngi ci xelam, mu takk ab sénégalais, ndax réew mi danoo sénégalais ba mu ëpp. Moo tax ku bëgg réew mi faaw nga wane sénégalais ba nit ñi saf sàpp ci sénégalais, ndax bu fekkee am na gàllankooru dégg wolof lool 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 sax, ñu ngi ko koy pardonné ndànk, xañ na mi ngi faraatu. Waaye nag mënoo ne da nga bëgg réew mi, toogoo fi lu bari, amoo fi nijaay, Sénégalais, sa waajur yi tamit mi ngi mage si nga bëgg réew mi, faaw nga gën a sénégalais, cofeel gi gën a bari, yërmande gi gën a bari, li ngay wut bëgg ko ci réew mi, loolu gën a mën a jàppandi. Lii daal xam naa ay kàddu la woon yoo xamante ni dañ woon nañ ko jëmale ci Karim Wade. Xaj na jombul danañ ci dellusiwaat beneen yoon, mais démb daal moom wax dëgg Yàlla ñëpp ñu ngi koy félicité, ñëpp ñu ngi koy félicité di ko kii. Te it xam naa ne bu delsee ci réew mi, politiciens yi fi nekk nan ko bàyyi xel. Am na fi place te it dina fi am wàccuwaay, am na fi place te dina am wàccuwaay. Te it am na hauteur bi, galandir bi ñëw na. Mooy bërki démb bi ñu defee député yi ensemble bi, kenn mënut tudd député yi sénégalais yi te tuddoo ay député. Kon nag ngeen ko bàyyi xel. Xanaa di ñaan Yàlla mu indiwaat ko ci réew mi, ñu bokk réew mi rek, mu doon Sénégal, ku nekk jël sa wàll ci yar ak teggin. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu wërsëgu yaatoo yaatu, te may nu tamit mujj gu rafet. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.